Te xëdda neem wóorul. Maa ngi ni xëdda neem di géex aceke. Day na waar de. Boo liggéey du ma dal de. Kole booy laaj, laajal lu ñu amul de. Boo laajee permis dañ koy am, boo laajee carte grise dañ koy am. Laajal lu discret loo xam dañ ko am, nu mën a am lu mu xëddee. Allo, waaw, daa am coow foofu. Fan la? Ah, Wakaam cité assemblée. Ah, mooy boo jaatee mel na ku jëm ci marché jeudi bi. Waa, baax na, waaw. Waa, ñu ngi ñëw, waaw. Waa, jaajëf. Kole, Kole, kaay, kaay.
Oui.
Xam naa ne amatuñu toogaay, dañuy dem.
Lu tax?
Ndax y a une intervention.
Où?
Là-bas dans la Wakam. Dañ fa war a dem tout de suite, benn téer buy jàppanteeg benn client foofu.
Mais c'est ça.
Ah, moom a
Toujours les problèmes ci kaw problème.
Waaw.
Allez hop.
Ayca, ayca, ayca.
Nan dem rapidement. Tout de suite.
Doxal ñu dem.
Ñàkk fula ba bëgg a dee, ñàkk classe, amoo benn personnalité yow. Li nga def war nga koo def yow, ma ñëw jël sama ñëw nga am looy teg. Man xam nga ne seen yooyu nekkuma ci man.
Ki lu muy wax nii?
Dimbali ma, li nga def laay wax.
Lan laa def? Li sa problème?
Mooy Li sama problème mooy yow. Ñàkk classe, yow xam nga ne dog nga, amoo koor.
Amoo koor mooy
Amoo koor, dimbali ma laa wax, amoo koor.
Eh, du ma sa morom, dimbali ma de.
Yabaate ba dee, xam nga ne jim sant la lii. Lii lañ leen sant. Ah.
Yow da ngay jéem a ñëw fii da ngay jéem a agressé Ci weeru koor bi nga def sa yu bon yi ba pare nekk di jéem a ñëw fii di ay Yow yabaate.
Yow maa tey lu ma neex laay def, yow yaa ñëw di agressé yow. Yaa am looy teg. Maa tey boo wooree doo ko xool lu sa yoon, lu sa yoon ci lu ma def. Dafa sa kanam gu gudd nga am looy teg.
Na jeex.
Xoolal bu jeexul.
Eh, na jeex laa la wax.
Bu jeexul, dimbali ma laa la wax. Bu jeexul doo ma def dara, yow même sama jàmm fekk sa guddaay nga mel ni ñooñu. Yabaate ba dee.
Soxna si, yow tamit dafa ndànk, lijjanti li ngay lijjanti moo gën.
Dama bëgg nga dimbali ma, yow sa kanam nga mel ni soccet.
Mais yow yabaate nga de, yow ñuy wax ak yow.
Maa tay ba mu neex, da ngeen ma bëgg a sot, da ngeen ma bëgg a sot, ñëw leen dóor ma. Eh, même ma sama jàmm laa la wax. Ñëw leen dóor ma, maa tay. Li nga def yow maa ngi
Mais yow lan la? Ah.
Damaa xam kii ñëw fii di expliquer naan ay.
Tëjal.
Doo bàyyi may wax la man.
Yow Emprunté nga, toogal ban laaj.
affaire bi nam demee.
Yow ñàkk nga fayda, ah. Ponkal mu góor mu ne léegi amoo looy def lu dul di mbapp mbappee jigéen na ko Cheikh dégg. Ba doo ko fermé. Ah, dindi sa kurus, dindi. Yow kurus wàcc la.
Mais dafa ndànk.
Ma ne nga tëj sa làmmiñ.
Mënoo tëj sa làmmiñ na xam ne ñuy régler situation wala dinaa bëgg dem.
Bàyyi bàyyi koog man Kolle, léegi mu jël ko. Yow nag weeru koor. Ah, nga pàcceel a pàcceel a pàcceel ba mu ne pàcc. Jël sa fant bi indi ko ba ci sa wóor.
C'est pas normal.
Ba pare di wax. Yow am nga loo wax.
Moo ko gis. Moo ko seetlu.
Yaa ko sol. Et puis wax du bari laa dul man. Eh, ayca. Kole, Kole jiital
Te na gaaw te yow nu dem di di avocat te taa dafa critique.
Yow moom sa avocat faaw nga wax ak moom.
Avocat loolu jar na avocat.
Ma ne nga dem.
Yabaate ba dee.
Kii jël dara.
Ah. Ah. Ok, là. Bon, kii saucisson Dara. Hey, au Sénégal, il y a de bons produits là, il y a de bons produits. Ce saucisson Dara là, je l'aime bien, je l'aime bien. Oui, oui, ah oui, je l'aime bien. Ouais. Je l'aime bien. Ah. Le Chocopain, le Chocopain, voilà. Oh là, oh là, oh là. Tu veux me déranger là, hein? Allô, oui.
Allô, bonjour mon directeur.
Eh oui, Doudou.
Naka mu, naka suba si?
Eh, ça va tranquille, comment tu vas et toi?
Ça va, maa ngi si jàmm.
Eh, mais, ça va bien, tu vois le matin là, comme ça, xam nga maa ngi xëy vraiment nekk ci ndekki li préparé.
Ndekki?
Waaw, mais bien sûr, tu sais bien que man dama bëgg ndekki.
Oui, mais inspecteur, xanaa xamoo ne weer wi feeñ na?
Lan bi feeñ na?
Weer bi.
Weer bañ?
Weeru koor bi, weer bu ñu doon séentu feeñ na.
Ça veut dire?
Dafa feeñ bi ci guddi Kolda, ay 1 heure du matin lañ ko gis.
Kolda la feeñ à 1 heure du matin. Ah mais non, mais bu feeñ à Kolda à 1 heure du matin, moi je suis à Dakar. Te man 20 heures laa tëdd, yeewu presque 8 heures ci suba, 9 heures, gisuma weer bi. J'ai pas vu la lune, am naa droit bu ma xëyee ndékki gisuma ko. Toi, dama déranger comme ça là, hein? Regardez-moi ça, hein? En train de faire mon petit déj avec mes produits là, tu vois, prendre mon jus Congo, hein, de Beradia, hein, surtout ce, non, surtout ce que j'aime bien, le saucisson là, le qui, comment il s'appelle, le Dara, mais il ose me déranger comme ça. Ah mais non, eh.
Nit yoon bi ñu tànkal nit ñi rek.
Di fontoo nit ñi comme ça.
Babo, qu'est-ce que c'est ça?
Toogal.
Soo dindi tëj bagage yi da tëj.
Mais qu'est-ce que ça? Je veux savoir qu'est-ce que c'est ça? Lan la?
Ne fi diñu lakkal nit ñi, fatt nit ñi rek. Ba tey ne ci yoon bi di xuloo le. Inspecteur, trop nag c'est trop.
Lu ma la waxoon? Mais tu la fermes doit, qu'est-ce que ça passe? Lan la? Lu xew, lan moo xew?
Ci suba laa monté. Bi ma monté, ñu jekki-jekki ni ma ñaar ñi ña ngay reyante ci atelier ba, ma démonté.
Yow yaa d'accord. Ah, dañ doon xuloo.
Waaw.
Ok, y a pas de problème. Allez, mets-toi là. Allez, te bureau ba, allez. Trois nga jël mat kii def ko sooy. Non, fi daa fi toxu ndax avion yi ah.
Jar na ko de.
C'est trop. Yow nan nga tuddee?
Man maay Baye Fall.
Man Fall.
Baye Fall.
Baye Fall la dama nan nga tudd laa la wax.
Pape Baye Fall.
Pape Baye Fall. Tu fais quoi dans la vie? Looy liggéey?
Damay ñaw.
Da ngay?
Damay ñaw.
Fooy ñëwee?
Ouakam. Cité Asecna, Jim Création.
Jim Création. Quel est le problème? Yaa ndaw si ba ngeen fàtt nit ñi comme ça.
Ndaw si dafa ñëw fekk ma atelier, sama atelier la ma fekk pour ma ñawal ko. Mu ñëw ñu waxaale ba juboo, ma ñëw di ko jëlal mesure, ci biir jëlal mesure bi mu ni dama ko.
Atelier bi di jëli sama ñaw, en même temps di jëlaale mesure bi beneen tissu bi moo fa bàyyi. Mu may làmbaatu de gauche à droite. Jël loxoom kii natt fii, der na muy dugal loxoom fii ci ay natt dong ci ay kii.
Dugal fan fu dugal loxo?
Fii la ko dugal. Ci weeru koor gi ma ne ko yow dama nga naani ndox, dama nga naani ndox ndax dog nga.
Yaa def loolu?
Kii li muy wax lépp dara amu ci.
Non mais je demande la question ba xam yaa def loolu wala defoo loolu.
Defuma ko, ñëw na ma war ko jëlal mesure, jëlal naa ko mesure normal comme ni ma jëlee mesure.
Ok, ça va, ok. On va passer directement au fait. Allez, centimètre moo ne nii. Allez, jugal. Allez, lève-toi. Faites-le comme na nga ko doon defee ñaata ba def ko. Allez, jël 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 bul wax ah, jël mesure ma xool.
Noonu laa ko Ndax ko mu taxaw normal.
Natal.
Taxaw naa normal.
Eh, mets-toi normal ah.
Moo ngi nii ma taxaw.
Tu es mannequin. Ah, taxawal comme taxawalu mannequin.
Nga ne
Ah non, oh. Oui. Épaule droit, épaule.
Épaule.
Ouais, combien?
Épaule 40. Noonu laa ko commencé woon, nii laa ko commencé woon.
40. Allez, ko ci toppoon.
Épaule 40.
Après poitrine.
dafay ko nii, da koo bës.
Nii la.
Fan la bës?
Nii la ko bës nii.
Non.
Fan la bësoon?
Da koo bës bu baax, da ko dugal bës ko, loxoom la ci bës. Defewu ko nii.
Ah, daa ci poitrine bi di nekk ko nii.
Naj ko ci biir.
Non, ñun li moom li mu bëgg yëre yu sexe la bëgg, nii la ñuy jëlee mesure, man nii laay jëlee mesure.
Mais mu xaw ko oyofal tuuti lu tax ngay bës.
Maa yow lan laay bës ci yow, lan laay yow lan laay nekk di bës ci yow, lii mooy sa
Yaa ko bës, yaa ko bës, bu ko bësoon loo koy bësee? Xool ko, xoolal, moo ngi bësaat, moo ngi bësaat, gis nga ko nii.
nii laa ko defee woon, mais dafa
Non, gisuma de, gisuma ba xool.
Mu ngi nii, gisoo fi mu dugal loxo.
Ok, dindi.
Jëlewu ko benn yoon.
Non, eh, ok.
Jëlewu ko nii.
Non, ok, je vois, je vois, ok.
Nekk di làmbaat.
Sama yére bi comme ça.
Moi, eh, vous la fermez, ah.
Di la faire n'importe quoi.
Vous la fermez. Xaw Baye Fall, xaw ma Pape Baye Fall, mais toi, yow ku ñàkk fayda nga. Ku ñàkk fayda nga.
Ah.
Ku ñàkk fulla nga, ku manqué nga te attention ah. Mais pourquoi wax na dëgg? Lu tax ngay woor, looy woor? Lan ngay woor? Yow moom la leeree ni nga ko gisee colam rafetul, ni melokaanam rafetul, taaram rafetul, mais pourquoi ngay jël centimètre di osé di ko def comme ça? Pourquoi? Pour quelle raison?
Mais kon lu ma koy ñawal du baax, dama ko war a ñawale, il faut que ma jëlal ko mesure.
Mais ci weeru koor lan ne?
Ci weeru koor lañ nekk.
Mais weeru koor, ana weeru koor ba ca natt dënnu jigéen.
Non, mais ñu dañ koy def sax suñu xel du ci nekk.
Da ngay soob, da ngay soob.
Man xooluma ko sax, moom moo ñëw fi di ma provoqué, jéem tara sama liggéey bi nii yëpp comme ça.
Bu ma làmbaatu, pourquoi nga may làmbaatu yow?
Da ngay soob.
Lambaatu yow lan moo nekk yow man dama
Bu ma làmbaatoo ci wax naa la.
Mais bu xefee war a ko làmbaat kay.
Ma làmbaatu.
Wuy ma, c'est ok. Yow fan nga dëkk yow?
Kolda.
Nun daa?
Kolda xanaa.
Kolda. Waaye Kolda fa la weer wa feeñal.
Waaw, Kolda la feeñe.
Madame Laye, madame Laye, madame Laye.
Oui, inspecteur Sow.
Robo. Il est où là? Voilà. Mademoiselle ou madame?
Mademoiselle.
Ah, ok. Au nom de l'article 1422 du Code des pénalités lunaires et des attentats à la pudeur, alinéa 146, je se place en garde à vue par conséquence. Pape Baye Fall, le tailleur, vous êtes relaxé au bénéfice du doute.
Ah, xanaa dëkk bi amul loi.
Foutez-moi ce kaw gi.
Xanaa dëkk bi amul loi.
Eh, kii ko Lamine, eh, tëddal fii di balaat.
Lu waay jàpp.
Tàkk na ci biir.
Yàlla nii waay yow na am looy expliquer nii.